Adduna bi kenn du fi des, mooy li woon dimbalante ak yërëmante mooy li gën. Adduna bi kenn du fi des, mooy li woon dimbalante ak yërëmante mooy li gën. Mooy li woon dimbalante. Suma xalaatee àdduna, sama xol bi dafay jeex, na dimbalante te yërëmante mooy li gën. Mooy li woon dimbalante. Suma xalaatee àdduna, sama xol bi dafay jeex, na dimbalante.
Cheikh. Cheikh. Waaw, Père. Pardon, s'il te plaît.
Waa Cheikh.
Sali.
Cheikh, ki yow la?
Man la Sali.
Non Cheikh, ki yow la?
Sali, man la.
Cheikh, chaque at ma wàcce la kaamil wala ma defar la sarax. Cheikh, man dong maa nekk ci àdduna bi di toltalaan. Ah kay, ndax Cheikh, sama yaay dem na.
Sama yaay fu mu dem?
Sama yaay dem na Maroc. Sama papa ngi nii, ma nga sa prison ba tey, te 10 ans la fa fas yéene tëdd. Ndeye Fatou, Ndeye Fatou, baal ma àq. Non, déedéet, baal ma àq.
Sali, jugal. Waa jugal, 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 toogal ba pare, jugal, jugal. Sali, man jàppaluma la dara. Sali, yow sama mag nga. Mën naa ne ñoo bokk ndey ak baay ñun ñii. Dangaa xamul woon rek moo tax li jotoon a xew-xew. Waaye nag xamal ni jàppaluma la dara ndax sama mag nga.
Ndeye Fatou, ñàkk a xam rek ak teg ci xel xale rek jàpp ma. Moo tax ma lay def lu ne ci biir kër gi. Mais nekkul lu ma bëggoon, nekkul tamit sama coobare. Te su ma xamoon ni li nga doon dund suñu kër, après laa xam lépp, mais ñàkk a xam rek.
Ah Fall, li tax nga nëbb ma lii? Musoo maa def lu ma métti, waaye tey def nga ma lu ma métti. De ah kay, lii du ma see ànd de, du ma dal, du ma see ànd ak yow. Man li olof di wax du ma ko weddi. Ay da ngay jiital njaboot gi topp seen ginnaaw, déedéet. Man kilifa laa xam ne boo xam ne ku ma làmbul daj ma, ma làmb daj sama bopp. Jox ma leen mbaam, dama leen may mbaam. Ah, sëy rek la. Sëy, nañ ko dimbale mu sëy. Xale bi si sëy la toll, nañ ko dimbale mu sëy, jàppale ko. Waaye di ko tama, di ko jiiñ dëmb, di ko jiiñ caga. Gorom boobu bu ma yegg si moom, bu ma yeggee si moom dina xam ne Ndey Faatu lay yàq deram, waaye Ndey Faatoo ko gën. Dama koo xamal lu ngeen ko xamalul. Ba muy jàng fi lañ ko fi trompé. Dégg nga, ñu bett ko mbalitu tubaab.
Mu amoon fi doom ba di ko suul.
Ay Fall na rafet, Fall na rafet.
Tëdd na si, tëdd na si.
Léegi famille lañu de, léegi famille lañu de, famille benn la.
Ah kay déedéet. Jëf yi footballu muuma la tous sax bii. Yow sa tappe bi da nga see yàgg. Tous sax bii footballu muuma la laa la wax. Dafa mën a yàq deru Ndey Faatu. Ndey Faatoo ko gën. Dama xeet gu ma bokk caga de see am. Sama famille caga fanaan na fi biig. Wala sàcc fanaan na fi biig. Fi ñu bokk.
Wuyu ma, wuyu ma, lu ci mënti am rek dalal.
Baax na. Dama yegg si moom. Waaye ñu dañoo bon waaye yow. Dama leen may mbaam.
Li xoola da li ñu def moom dara.
Xale bi dafa dee sonn. Ma jël ko dugal ko ci kër foog na fa lay noppaloo. Ñu jël ko di ko sonal. Ba ma yegg si ñoom.
Fall wuyu ma, man bu ma lay wax pour ñu arranger problème bi moo tax. Waaye Fall yow tam bu doxalee nii, yow xam nga ne ñun gisuñu ndey, gisuma ndey, gisuma baay, man yow laa am.
Waaye ñu dañoo bon.
Sa jarbaat bu ñëwee wax ma te ngay nijaayam àqan, am naa droit wax la. Bañ ko bu gisee ay kilifa ñëwoon ñaan si, te ku ne xam na ne góoray maye góoray ñaan. Yaa fii suñu góor, ma ne naa waxtaan ak yow, mais boo demee nga wax ak ñoom ci njëkk ak teraanga rek.
Ma ne xoolal gis nga faala. Faala sa mbukkat gii da nga see yàgg. Sa mbukkat gii da nga see yàgg. Ma ngay xale ba tey taloo dara lu dul solu sumeeku. Bu ñu waxee ngay moral. Eh courte que ça paye par courte que. Courte que ça paye par courte que. Dégg nga mayu ma leen mbaam.
Wala léegi yow loo nar?
Dem rajaxe kër ga nangu sama jarbaat.
Ah déedéet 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 nag Fall, déedéet nag Fall, du noonu de, du noonu de.
Ah kay sëy jar na lii. Ah kay.
Wuyu ma, man su ma lay wax pour nga dem dalal sa jarbaat moo tax. Jëkkëram Kader waxu ko lu bon, jiitewu ko. Comme jëkkëram Kader defu ko waxu ko nag, gorom la, dafa xamul Fall nag, xam nga li ci biir dafa xamul rek. Bu xamoon du ko wax lii lépp, dafa xamul. Te nag nit ki nag du lépp nag la ñuy wax. Ku ne li ko jëkkëram dencal ñoom buñ ko yëgee dinañ ko dencal.
Caga bi mu ko jiiñ, caga bi mu ko jiiñ moo ma métti.
Comme yëgul na waaw, dafa xamul, dafa xamul nag. Waaye yow xam nga ne yow sa jarbaat du caga, man mi ko jur xam naa ne du caga, waaye nag lépp lañ mën a wax. Ñu koy Omar Sarr ñu tooñ rek, te lépp lañ mën a wax, dalal rek.
Baax na.
Ah mais
Dégg naa li nga wax. Ginnaaw ñaan nga ma dinaa la may.
man daal demal gis kilifa yi ngeen waxtaan sa njëkk ak teraanga, mu xool nu mu koy mayee jàmm, ndax day faatu ko wax dëgg Yàlla sonnam ji ma bugguma nag mu ci tegaat leneen nag moom.
Xale bi daa sonn. Xale bi daa sonn. Xale bi daa dee. Xale bu ndaw di daanu fu mu yaakaar ni fii lay amee jàmm ñu ne ko du fii. Sama famille am na caga. Li leen naroon tax ma dem nag wax leen fa ñu bokk.
Amul,
Buñ ñu xamul ñun xam nañ ñun ku ñu doon.
daa réer rek, daa réer rek, dafa xamul,
Suñu famille amul caga, amul sàcc, amul woyu, amul agresseur, amul naankat.
dafa xamul.
Yëf yi nag moom courte que ça paye par courte que.
Dëgg la, dëgg la,
Mais comme ñaan nga ma baax na dinaa toog. Waaye nag dernier avertissement baa ngoog.
dafa xamul waaw.
Dernier ndaw seeg ngaamam yooyu mel ni karbet gorom boobu ku jigéen ki la ma ko xamal baax na ba ma fa yegg ak bëñam yu bari yooyu mel ni ko tegg nattu bëñ.
Fall bi yaa ngi may bëgg a jaaxal.
Ah kay baax na.
Bébé, lan la lu xew?
Y a rien.
Dara la kay. Dama wuyu. Yaa ngi tëdd fii calme, waxoo defoo dara nga ni dara xew.
Xam nga lan laa mënta concevoir? Man ma takk la ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad, nekk sa jëkkër ba pare su ma la soxlaa nga bañ. C'est quoi ton problème? Lan la? Man mënuma takk jabar te man su ma ko soxlaa duma jot ci moom.
Kader, yow yaa ma mën a comprendre. Soo ma comprendre kan moo may comprendre? Yow fi ma jaar xam nga ko bu baax, dara ump la ci. Soxna si lii lan la? Soxna si lu xew? Yow de su ma amul woon lu may ragal ni la giwin nga.
Giwin bu mag sax, bu mag moom ngay am nii moo toog nii. Pour man rek Góor yëngaluma, sama moroomu jigéen moo may jox li ma sentir. Xam nga lu ma bëgg? Dangay tëdd ma def li ma saf, li ma sentir. Soit gis nga kër gi, xam nga ñaata góor ñoo fi nekk? 10. Ma boole la ak ñoom kenn par kenn, ñuy def lu leen neex, def la liñ lay def ba pare rey la sànni ci mbedd bi, kenn du yëg. Xam nga lu ma bëgg nag? Nga tëdd ma def li ma neex.
Bé, loolu man ak yow waxoon nañ ci ba pare. Xam nga mënoo jël benn affaire mu lay traumatiser ba kañ. Am na yoo xam te ne da nga koy fàttali sa bopp. Man dama bëgg nga changer sa vie, nekk ci beneen dund. Li nga passé passé na. Instant bii on vit le présent. Léegi c'est quoi le problème? Oublie le passé. Viens. Man dama lay bëgg di soutenir, mais pas ci façon yi. Man ak yow dañu war a dund comme couple bu normal. Li jotoon am sa vie, tu m'as tout expliqué et moi je t'ai compris. Léegi da ngay continuer di ko dund, nga def ko sa xel bi. Et moi dans tout ça, moi dans tout ça, promets d'oublier, promets-moi que da ngay fàtte lépp, concentré wu suñu couple man ak yow. Bëgguma di la mere. Est-ce que xam nga jigéen bu la sa jëkkër soxlaa nga bañ, malaaka yi dañ lay rëbb ba fajar, te guddi boobu boo ci dee safara nga jëm. Yow du ñu ci safara. T'inquiète.